Bu gën a gaaw boobu. Et ça arrive à tout le monde. Bu ñu dencee nit ci moment boobu, waaraate gënu koo gaaw. Mais seetlu gis nga, bu ñu dencee ba pare ba demaat toog ci dëj bi, ku nekk nekkaat say activité, parce que doomu aadama sax, alxuraan chaque fois lan lay wax? Rappel, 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 fàttali. Kon dañu am benn contrat boo xam ne moom moo ñu lii ak sunu borom. Metti na nag en tant que mu nekk xale. Yàlla na ko cat seexlu ci biir bàmmeelam.
Amiin yaa rabbil
Te siiw rek du li Thione Seck doon wooye moom it, yàlla na ko Yàlla yërëm, siiw du jàmm borom. Maintenant, y a beaucoup de choses qui se disent à gauche, à droite. Maintenant, pour man, le plus important mooy ñu bàyyi ko, qu'elle repose en paix. Ensuite, man xam nga du ma seetaan série yu lu
Et que respecter sa volonté itam.
Voilà.
Oui.
Parce que pour man, ñu ñaanal ko moo ëpp solo. Beneen bi, je l'avais vu, hein, auparavant, parce que je regarde pas beaucoup les séries, mais moom dama ko doon suivre, surtout par rapport à ses sorties. Donc on voyait une personne boo xamante ni au fin fond d'elle que am na une souffrance boo xam ne mu ngi nekk ci moom, comprendre nga. Sur le plan de la santé mentale, on n'en prend pas compte au Sénégal. D'ailleurs, bëri na ñoo xamante ni dañuy am difficulté yooyu, parfois dañuy am sax problème génnee li nekk ci seen biir. Parfois ci réseaux sociaux yi peut-être la ñenn ñi sax di am occasion pour wax. Ñun, on fait pas, joxuñu priorité un peu la santé mentale. Même nit parfois day am difficulté ci kër gi sax, ñu commencé nit changer comportement, ñu ne kii dafa réew wala dafa dof wala dafa nangam, alors que on ne l'écoute pas. On n'essaie pas de la comprendre, d'être avec elle. Ensuite, beneen bi, il faut le dire, ah, suñu société mën nañ def benn lynchage. C'est-à-dire comme nit ki ci ni ko Yàlla bindee, ñu ko ci moqué, di ko ci xas ba nga xamante ni parfois dina ko pousse mu dem ci yeneen yi. Mais man, pour man, elle a été brave, parce que déjà dafa doon dër, man xaw ma ko woon, mais on a vu ni mu doon œuvrer pour ñi nga xamante ni dañuy def bégaiement. Mais surtout, à chaque fois, elle parvenait à s'en sortir. Maintenant, il y a des moments où elle était dépressive et ça peut arriver à tout le monde. Nga xamante ni surtout moment bi mu doon génn ci réseaux sociaux yi pour faire des lives et tout ça. Donc et puis elle est sortie pour dire que sa famille l'a toujours soutenue. Donc pour man, nañ ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Marqué na paysage bi, parce que déjà génnee na àdduna ndaw. Maintenant nag, comme ñun ci tukulóor li ñuy wax, nit mën na dund 100 ans te dundam du am impact. Nit mën na dund dund bu gàtt, mel ni ko dund wu 100 at, voilà.
Très bien, merci Cheikh Omar Talla. Serigne, lan la ñu mën a jàngatee tey jilee ci génn àdduna kii di Mariam Dial, ñu gën koo xam ci Xalima?
Waaw, Albourakh, li ñu ci mën a jàngat bari na. Ndax avant tout, xam nga, dee moom dafa bokk ci programme suñu borom. Yàlla suñu borom ñi kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakken bu ñam dund dana ma ñam dee.
Ala kulli haal.
Te effectivement, Albourakh, dee du jaas. Dee xamul ki am, xamul ku ñàkk, xamul mag, xamul rakk. Tey bu doon ku am du dee, milliardaires yi du ñu dee. Waaye Yàlla suñu borom ci programme am dafa ni loolu moo ko téyel boppam. Maanaam ku dund rek, xaaral ni bés penc dana ñëw. Da nga taxaw, da nga jàkkaarloog suñu borom, danañ la julle, danañ la delloo la delloowaat ci kiit la sàkkoon muy suñu borom. Léegi nag tey dee misaal la, Cheikh Omar mu ngi ci ñëw léegi, misaal la. À chaque fois bu dee amee, liñ ci war a jàngat lañ war a xool, lan lañ ci war a jàngat. Tey ki dem dem na, mais lan la soxla? Ñaan rek la soxla, Albourakh. Ñaar yi dong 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 moo koy fekk ci bàmmeelam, muy ñaan ak ay jëfam. Bés la boo xamante ne nag kenn du ci mucc, te ku ne war na ko sóoraale. Albourakh, ku ne war na sóoraale ni bésam bii tey ku ne di nga ko am, ku ne dinañ la teg ci armeer ya, jullee la, yóbbu la, jébbal la sa borom. Ginnaaw wul la fa yóbboo nag ba jébbal la, ñëppay tourné, lu dul sa jëf du la fa fekk. Te nit ñi nag war nañ bàyyi xel ci jëf ju rafet, Albourakh.
Wallaay dëgg la.
Albourakh, réew mi gis nga 100% wala 50% li ñuy duppee diine, en réalité du diine. Du diine, te boo ko waxee nag ñu mere la. Gis nga, diine dafa am valeur bu am solo bu nekk ci diine, te ñu baree bari duñ ko jëfee, mooy solidarité.
Très bien. Yegg leen, xëccal micro bi ne tuuti.
Muy la solidarité.
Voilà.
Albourakh, solidarité dafa tumuranke chez nous.
Dafa tumuranke.
Chez nous. Ci ñun. Cheikh Omar mu ngi koy bref léegi. Albourakh, da ngay feebar, au lieu que nit ñi accompagner la, mais dañuy moquer, dañ lay moquer.
Maram Dial feebar na, nekk ci réseaux sociaux yi, affiché nit ñi xam ni dafa feebar, au lieu ñu accompagner ko, mais ñu bëri bëri dañ ko doon xas ak di ko ñaawal.
Mais xoola.
Xam nga Ami Collé, xam nga kii daf Njaga Mbay dafa way way bu am solo Alburax.
Ami Collé, loolu dal.
Dañuy daw ki wéradi baaxul, ndax ki wéradi boo koy daw, loolu mën naa yokk jàngoroom. Nit ñi lu ne ñu bare bari lu ne ñu teg ko ci daram bi, te xamuñu ni dafa feebar. Tey bu doon tubaab yi, gis nga ñun léeg-léeg ci côté li diine santaane, tubaab yi sax léeg-léeg ci seen doxalin ñooñu ciy gën. Tubaab bu gisee nga nekk ci yenn situation yi, daf lay accompagner techniquement, dafay solidariser wu ak li la dal, ñu fexe ba jàppale la, accompagner la ba nga doonaat. Mais nit ñi dañ lay ñaawal, te loolu nag lu tumuranke la ci réew mi. Loolu facteur la boo xamante ni fondamentalement war nañ ko régler, surtout nag réew moo xamante ni dañ ñu ni ay jullit ñoo fa nekk. Alburax, boo weesoo loolu, Sénégal boo tawatee mais dañ lay seetaan. Léegi boo deewee, ku ne di jaay ngan di dara mbubu, ku ne di wàcce ceeb, ku ne di wàcce diwlin, loo xamante ni bu ñu ko dajale woon mu faj la. Loolu am na fi ba pare ñu ne diine la. Da ngay feebar, nit tiim la ak immeuble quatre étages wala cinq étages, nga feebar bay bëgg a dee wala nga tumuranke, doo am loo lekk, mu xam ko, xam sa njaboot ci situation bu mu nekk, du la defal dara, du la accompagner. Te boo deewee, saako ceebam mooy njëkk a ñëw teew. Mais lii nañ waxante ci lii. Léegi nag dee li ko dal day dal ñëpp, mu gaaw ak mu yéex a si am, muy góor muy jigéen, ñëpp ay dee, ku ne da nga dem. Lu tax nag xel yi ñu war ko delloowaat? Dee heure bu ñëwee, Yàlla daf ñuy nattu pour ñu war a delluwaat ci moom. Alburax, dara gënul metti bés penc, surtout nag avant bés penc fi ñu war a jaar pour yegg fa. Alburax, boo deewee, ñu yóbbu armeer ya. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu ko musul bëgg mu xamal la, moo lay téye di la sang, moo lay téye di la sang. Boo paree ñu yóbbu la armeer ja, buntu jàkka ja, jullee la. Waaye bu ñu demee après foofa armeer ya, bés bu ñu war a bàyyi xel la. Mbellentaan bu musaan tegu sa kaw nga faxas, ñu yóbbu la armeer ya, suul, gas kàmb gu tuuti gu sew, suul la, jël suuf teg sa kaw. Mbelantaan yi commencé di la war, mënoo ci dara. Sax yi di commencé dugg sa nopp, loo ci mën?
Ay dee.
Ñu lay lekk, mënoo ci dara. Ña la gunge woon wëlbatiku wan la gannaaw, yow kase ak say jëf. Moo tax nañ rafetal jëf yi, tey waxante lu baax, di jëflante lu baax. Adduna bi dafa gàtt.
Dafa gàtt de.
Ak a gàtt. Ñun ñii bu ñu Yàlla defalee fan wu gudd, léegi nga dégg ñu naan am nañ ay 80 ans ak ay 82 ans. Du dara, temps bi dafa gaaw.
Très bien.
Kon nañu jàppalante.
Wàcceel micro kii bi.
Te wormalante.
Non, lii téléphone bi. Dafay da nga koy wàcce carrément.
Tey Voilà, tey dimbalante. Alburax, c'est très important. Dañ ne réewum diine lañ yor, waaye solidarité loolu dafa nekk facteur boo xamante ni dañ ko war a régler. Nit mooy am lu ni gañ du dimbale kenn. Alburax, est-ce que xam nga ni famille bu ne Yàlla def na fa koo xamante ni suturaal na ko ba mënoon naa taal famille ba yépp? Waaye ci famille ngay gis nit nekk fa, ñu ko war a mën a dimbali nekk sa famille ba duñ ko dimbali, duñ di ko seetaan, di seetaan njabootam ba mu torox ci famille. Yooyu yëpp dafa am. Am na ñoo xamante ni mënatuñ dem xew, ndax lan? Fi jamono toll. Ndax buñ demee ci xew yi ñu tudd ba ñu am bàyyi leen, tudd boo daraja yi bàyyi leen, xeebeel gi. Te Yàlla daf ni jullit yi dee leen dimbalante. Mais xoolal réewu jullit yi, li ñu am ci koom-koom, li ñu am ci alal, te ñoo gën a torox ñëpp. Boo demee seen taalib jullit yi ñooy yalwaan ci mbedd yi. Mais loolu ce n'est pas du tout normal. Tey Marème Dial kaawam dafa war a frappe Halima Gadji, kii dafa war a frappe ñëpp. Man vraiment dama am lu ma metti ci bi ma ko dégloo ci ay kii yu bari muy exprimer wu par rapport ak pression bi nga xamante ni mu ngi koy dund, te jegewul ci ay sénégalais, ay jullit yi di ko moqué. Xamuñu ni kii dafa feebar. Nit day wéradi. Nit bu wéradee dañ koy jàppale te dimbali ko.
Ndiaga Mbaye de woy na ko.
Waaw.
Daw ko wéradi.
Waykat bu mag bi.
Wallaay.
Ah, bul ko daw ku wéradi, bul ko daw ba mu xam ko, ndax mun naa yokk la ko metti. Mais nag ñun malheureusement culture boobu nekkul si ñun. Te tey sénégalais yi gaaw nañ juger nit. Albura, sénégalais yi xam nga luñ jàpp pour ñoom moom Yàlla moom sénégalais la.
Kuñ gis atte nañ la bu yàgg. Kii moom deewu ko tere dem safara, dañ lay juger, atte la. Safara, Yàlla suñ borom moo ko moom, moo fay dugal ku ko neex.
Wallaahi dëgg la.
Gis nañ fi nit jàpp ni safara la jëm, Yàlla suñ borom ci yërmandeem, ci ay histoire yu ñu raconté yu bari, Yàlla si yërmandeem yóbbu ko aljana. Kon ak nit ñi waruñu, war nañ bàyyi di juger nit ñi.
Très bien.
Waaw, man pour man loolu foofu lañ war a fara, ci loolu lañ war a orienté. Tey xoolal li mu am, ku nekk dem na ñu accompagner ko, ça veut dire que am na lu mu lebal nit ñi. Am na lu mu lebal nit ñi. Baax rek am solo.
Baax rek am solo de.
Baax dong am solo. Balaa nga koy xam nag alburaax nga dee.
Yàlla na yéex, jërëjëf.
Waaw.